Waxtu ak genn wàll ci rajo Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di leen gërëm bu baax ci kóolute gi. Xibaar yi wolof yi ci yaatal, Makumba bee ngeen ci yàndal.
Tey ñu am mbégte lool wutu suñu directeur El Hadj Assane Gueye, muy dallu tuuti rek, fas yéene ànd ak yéen alxames incha Allah. Dañoo tardé nag ndax suñu invité bi moom mooy Cheikh Gueye, maire bu Dieuppeul Derklé. Monsieur le maire, da ngaa tardé, lu xew?
Waaw, dama tardé, xam nga circulation ak ubbite école bi. Xam naa xat-xat yooyu tax ma agsi, maa ngi ci jégalu bu baax a baax a baax.
Dama foog da nga ànd ak Khalifa Sall sax demoon fenn, parce que maa ngi gis tournée yi ngeen di def jamono yi. Khalifa Sall bokk nga si ñi nga xamante ne ñu ko jege lañ, ngeen xeex xeex bu metti boo tey mu am grâce. Naka nga ko dundee yow?
Dundu jullit bu nangu dogal, ndax Khalifa Sall dana koy wax, lott na ci làmmiñam di wax ni fii ñu ma indi, Yàlla dong tax ñu indi ma fi, bu ma fi jëlee it Yàlla rek ma fi mën a génne. Defe naa ne ci loolu la nekkoon, nangu nattu bi, nangu dogal bi, gëm suñu borom, gëm nattu yi, ba tey ji Yàlla may ko mu génn, fekk si ay ñoñam, fekk si ay soppeem. Moom mu ngi wax sax ci kàddu boppam ni lii bu ko kenn jàppe kenn, bu ci kenn mere kenn, bu ci kenn topp kenn, nañu jël lépp teg ko ci kaw subhaanahu wa taala mi nga xam ni moom mooy dogal dundu doomu aadama.
Ñi jàpp ñu ne dafa amoon coow ca prison ba, parce que waxtu bi ma doon génn dafa bañoon génn kaso ba, parce que moom la ne du demandeur de grâce. Est-ce que loolu am na?
Waa, mbir la bu am bu wér boo xam mën naa ko dëggal fii, ndax Khalifa Sall ñëpp dégg nañu bataaxal yi nga xam ne bu mu nekkee ci biir xat-xat yi bind na ko jagleel ko askanu Sénégal, ni leen fii ñu ma indi dey natt suñu borom la, bu ma nangu it dinaa fi nekk te du ma wane benn nasax wala yaafus, dinaa fi nekk nangu nattu bi, gëm dogalu suñu borom yi. Comme que dañ ma tooñ bi indi ma fi nag, jaaduwul may sàkku pour ñu may baal, parce que kii baalu mooy ki tooñ, mais ki jàpp ni deful dara, waruñu ko toppee dara, jaaduwul mu naan day sàkku njéggal ak baal. Ba tax na bataaxal yu bari ak kàddoom yu bari loolu feeñooñ na si loolu ba nit ñi xam ko. Ba bi mbir mi amee, ñu ñëw ni ko nga génn, mu ne lu xew? Ñu ne ko dañ laa gracier. Mu ne de man sàkkuwuma grâce, samay avocat sàkkuwuñu grâce, nan laay mën a génn? Kon baleen ma fi. Ñu ne ko grâce bi daal xas na ba génn, daanu na, noo mën a def faaw nga génn fii, amatuloo droit nekk fii. Looloo ko génn ci kaso bi.
Ban maître Khassim Touré, avocat xale mairie bu Dakar la woon. Mbaye Touré tamit nekk frère am, moom bokk na ci li tax mu gën a demandé grâce bi.
Waaw, xam nga maître Khassim Touré di suñu mag, suñu xarit, suñu soppe, am na ci taxawaay bu ràññee ko bu mu ci am. Li nga wax dëgg la, Mbaye Touré maa ngi koy nuyu, di ko ndekkal, di ko masawu aussi, frère am la. Kon loolu dal frère moom dafa jàpp ni keneen kuy soppe ak àndandoo Mbaye Touré mën na la jàppe ne Mbaye Touré ngay frère am. Looloo tax ñàkkul ni bu muy def grâce bi mu laawaale ci Khalifa Sall, mais nekkul ni moom avocat wu Khalifa Sall. Ci njaal benn procès bi ci avocat Khalifa Sall yi la bokkoon, waaye bi ñu demee ci procès bu mu gën a yàgg, moom ci kàddam ci jëmu boppam xamle na ci tribunal ni moom bokkatul ci avocat yi nga xam ne ñooy layoo Khalifa Sall. Bu defee jëf gi nag, jëfi jullit la, jëfi doomu aadama la, jëf joo xam ni ci sama gis-gis war nañ ko mën rafetlu. Maaye du loo xam ne Khalifa Sall moo ko sàkku wala moo ko ñaan.
Te Khalifa Sall homme politique la, grâce bokkul ak li nga xam ne mooy amnistie des faits. Tey procédure bi nu mel ni Khalifa Sall mun dafa perdre nay droit politique am, mënatul bokk ci benn élection bu ñu xusee ci yoonu Sénégal. Lan mooy nekk combat bi? Da ngeen di xeex pour ñu moom ñu amnistier les faits, wala yéen nu ngeen def?
D'abord man ma taxaw foofu tuuti, xam le ni du ma avocat, du ma juge, sama xam-xam na màccul ci yoonu yoon, waaye dégguma fenn ci procès bi yëpp ba bañ koy condamné ni condamné nañ la, perte nga sa droit civique. Dégguma ko fenn, amul benn bataaxal aussi bu firnde loolu.
Waaw, mais yoonu Sénégal moo doxee noonu, tëj bi nga xamante dañ ko tëj ci li nga xamante moom la def ak tamit liñ ko diiram bi mu tëdd, dafay perdre ay droit.
Déedéet, yoonu Sénégal tëddewul noonu. Yoonu Sénégal nu mu tëddee, bu ñu lay tëj nga war a ñàkk sa ay droit civique, dañ koy xaatim ca kayit ba lay tëj.
Bon, da ngaa bëgg wax ne Khalifa Sall ci benn tey casier judiciaire am dafa.
Bu vierge, amul benn kayit bu firndeel ni perte na ay droits civiques.
Ah bon?
Loolu donc lu jar a gëstu lu xool.
Bon, da ngaa bëgg wax ci ak askan wi ne tey Khalifa Sall bu ko neexee mu samp ndëndam nekk maire Ndakaaru.
Tey bu ko neexoon mu samp ndëndam ba ngejj ca dem ba ñu xam lan moo ko mën a dindi, ndax gisuma benn condamnation boo xam dañ ko def ci moom xaatim ni perdre nga si ay droits civiques. Mais bu fekkee ni li may wax dama juum te ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon ak droit mën nañ ma jubbanti aussi, dinaa ko nangu. Mais bu safaan ba amoon, Yàlla tere it, nañu defoon ak la ñu waxoon ak fa ñu jaaroon ba Khalifa Sall génn ci kaso bi, daañu fa jaaraat ba sañ-sañ ak yelleef yi mu amoon yëpp laata mu dugg ci kaso bi mu delluwaat am ko pour mën bokk ci jagonte boo xam ni itte woon a bokk ci.
Mais am na observateur yoo xam ne nañu xeex bi ngeen di xeex dafa maanaam daal buñ noon saful xolam saful suukar pour génn Khalifa. Am na ñoo xam ne nee nañ ñoom bu ñoo gën a radicaliste Ablaye Wade jamono ñu ko doon tëj, yow da nga ko doon fekkee, bokkoon nga ci ñu mel. Dafa mel ni yéen daal xeexu tubaab ngeen ko doon xeex.
Xam nga, jamono dafay dox. Jamonoy Ablaye Wade ak jamono ji kenn mënu leen méngale. Ma jàpp ni rek et foofu sax nga may ma ma sant askanu Sénégal, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Ña mën a xeex seen taxawaay dëgër, xeex nañu nu ñu mëne. Ña mën a xeex ci kurus, xeex nañu ci kurus. Ña mën a xeex ci kaddu, xeex nañu ci kaddu. Kenn ku ci nekk la nga jàppoon ni mooy sa arme, jëfe nga ko pour Khalifa Sall génn ci kaso bi. Kenn ku nekk aussi mën nga am gis-gis wala jàngat booy def ci façon xeex yi. Soxna yi li ñu def ci mbedd mi, ñëw tëdd ci mbedd mi, dëppoo na ak jamono, façon ngi xeex la. Ñu sànni leen ay lacrymogènes yu kenn xamul, façon ngi xeex la. Avocat yi xeex ba ñu waroon xeex ngir ñu bañ a tëj Khalifa Sall, mais dootul denc ci mémoire u Sénégalais yi. Ñoo nga foon ñun saa su nekk, bis bu nekk, taxawaay bu mat sëkk la ñu fa taxaw pour li ñu namm ci Khalifa Sall mën a bañ a mën a nekk. Ñoom aussi xeex nañu, xeex nañu ba yóbbu xeex bi CEDEAO, cour CEDEAO. Waa CEDEAO aussi yéey ci yàbbi wax wax ju leer nañ. Teewul bëgg-bëgg ñi nga xam ni seen pexe yëpp moo doon denc ko, ñu jëfe ko. Mais man jàpp naa ni la toll woon ci jamono ji ak xeex ba ñu waroon def, Def nañ ko.
Def ngeen.
Mënoon na gën a yokk, mënoon na mel neneen. Loolu aussi defe naa beneen débat la.
Tey da ngeen fas yéene taxawal parti politique ak Khalifa wala nu ngeen fas yéene def?
Nekkaguñu ci taxawaay boobu. Fi ñu toll nii dañu nekk ci taxawaayu sant Yàlla, dellool njukkal ñëpp ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla yéene woon nañu Khalifa Sall génn ci kaso bi. Buñ ci jógee ba xel yi dal, danañu toog xool ban taxawaay la ñu mën a war a am. Taxawaay bi, jàpp naa ni Khalifa Sall tey jii weesu na ci di taxawal parti politique wala di ko organiser.
Ah bon? Léegi
Khalifa Sall li muy war a taxawal mooy plateforme bu yaatu yaatu, xaw ma nag nu muy tudd, boo nga xam ni ñi nekk parti war nañ ci nekk, ñi nekkul ci parti mën nañ ci nekk. Kenn ku ci nekk mën ngaa sóobu ci mbir mi, ndax lenn rek moo ko tax a jóg, mooy réew mi, defar réew mi ak tabax réew mi ak jikko yi.
Parce que gis na, dégg naa ko mu ne bu nit xalifis yooyu gëmu ko, li mu gëm mooy conviction. Bu nit gëm nit ci politique, mais nañ gëm ay maanaam idéal.
Absolument.
Mais loolu est-ce que amati na ci Sénégal gi? Nit ñi dañuy ànd ak nit parce que diw la ñu gëm. Mais gëmuñu pour si moom am idéologie, moom gëmatuñ ko Sénégal.
Xam nga, moom mi koy wax ku ko gëm la, man mi koy dégg aussi ku ko gëm la, ndax képp ku ma xam xam ni man militant Ligue démocratique.
Moom nga woon.
Pour le parti.
Moom nga woon.
Ba léegi moom la.
Ah déet.
Bi LD amee jafe-jafe, ñu def LD Muy LD Debout.
Debout.
Fa la nekk.
Ah, yaa ngi LD Debout.
Ba léegi fa la nekk.
Ah bon.
Mais dama jàpp ni politique day weesu léeg-léeg ay caricature wala ay cadre formel. Li ñuy xeex muy principe ak valeur, fépp fu nit nekk war nañ ko fa mën a xeex.
Mais est-ce que politique am na ay principe ak valeur?
Ah, man de amal naa ko
Parce que gis naa conviction bi, nit ñi amatuñ conviction politique.
Man de maa ngi sàkku def politique bu am principe ak valeur, parce que ci loolu lañ mën nandal, ci loolu laa.
Mais est-ce que loolu moo tax ngeen ni ñuy wax naan les partis de gauche la ngeen minoritaire, seen conviction yi ngeen gëm moo tax Sénégalais yi gëmuñ leen ne ñii dafa am ay conviction, ay idéologie yu ñu gëm boobu bu ngeen demee élection ngeen nekk ci ndaara yi?
Waaw, loolu am na, mais gis naa aussi parti yu bari naam duñu parti de gauche, mais fa ñu àgg ay militants de gauche moo leen fa yóbbu ngir conviction ak principe. Parti bi de gauche en tant que tel mën na bañ a àgg foofu, ndax Sénégal tolloogul fu muy am gis-gis bu leer nañu ni politique kañ war na am valeur. Mais yàgg-yàgg dëgg mooy mujj. Et gëm naa ni loolu aussi lu bees la lu ñuy sànni ci Débat wu gauche bi, gauche bi war nañu xoolaat seen taxawaay ak seen nekkin ba war a am taxawaay boo nga xam ni bu ñu nee politique, ñu ni waa gauche bi de ñoom ñooy def politique bi méngoog suñu aada, méngoog dëgg, méngoog jub, méngoo ak ay valeur. Ndax bu dul loolu rek la ñuy def yëpp daanu ko moom mooy jël nit gastul. Ndax politique bu fekkee ni alal wala poste wala positionnement moo koy def loolu.
Mais Sénégal loolu moo fi am léegi, da ngay créer parti politique pour nekk ministre wala directeur wala PCA wala nga dugg ci.
Bari na fi, bari na fi, mais am na ci ñoo xam aussi ñu ngi dugg ci politique, loolu taxul ñu fay dugg.
Mais ñooñu duñu am dara.
Luñ ci am daf leen di dab rek. Ndax politique, man na ma ko jànge woon, conviction la. Lépp looy def da nga koy def avec désintéressement. La la ca fekk nag fekk la ci. Te loolu mooy jullit. Jullit bi nii damay yeewu gëm Yàlla, gëm rasulilaay, am sëriñ, mais waxtu yu juróom ak li Yàlla digle da nga ca war a nekk. La la ca fekk nga xam ne moo la ca fekk ngay jullit. Bu dee nattu nga nangu ko, xam ni Yàlla moo ko dogal. Bu dee xewal nga nangu ko, xam ni Yàlla moom moo la ko jagleel. Donc loolu mooy gëm. Donc foog ñu tëggaat conscience yi, defaraat leen ba nit ñi nekk ay nit. Mais li ma gis léegi, même Yàlla bi muy wax ci Alxuraan wala xadd karam naa bani aadama, mais doomu aadama la doon waxal. Doomu aadama boobu nag foog mu tëggaat boppam, am taxawaay, am ràññee, xàmmee, xam li nga xam ni doomu aadama moo ko war a def ak li nga xam ni bàyyi ma moo ko war a def. Parce que am na jëfin yoo xam ne du jëfinu doomu aadama, mais jëfinu bàyyi ma la. Bàyyi ma ngay def, boo yoree la muy lekk mu topp la. Mais am na ci bàyyi moo xam ne yow tey jii dégg da nga leen di dressé ba dañu lay ñeme, parce que dañuy xam ne yërmande kese nga, laa biir nga. Kii bu ma ko jegee du ma def dara lu may lor wala lu may gaañ. Mais nit moo gën a yeewee loolu. Ki am sa njëriñ du ki lay jox alal wala ki ngay topp mu di la jox. Ki am sa njëriñ mooy ki lay toog ci yoonu jub, teg la ci yoonu valeur, teg la ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu la ñuy toppi nit.
Am na ñu ne Macky Sall dafa deal ak Khalifa moo tax mu génne ko, ndaxte politique la, xëy na nit ñi ñoo dul xam, mais dafa deal parce que Macky Sall bi mooy dernier mandat ci pour ni ñu ko waxee, que muy xalaat ne Khalifa xëy na mën na gagner réew mi ëllëg, moom tamit mu baal ko comme Abdou Diouf na ko Ablaye Wade baale woon.
Waaw, xam nga loolu moom dana jafe lool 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 ma wax si. D'abord man Macky Sall xamaluma ko lu bari. Ki ma xam miin ko kañ mooy Khalifa Sall, te xam naa ne Khalifa Sall du dealer. Ba ma xamee ba léegi xaw ma ci moom deal, xaw ma ci moom jikko dealer. Nit ku ràññee laa xam ci moom, nit ku dal laa xam ci moom, nit ku jiital intérêt général laa xam ci moom. Khalifa Sall bëggul lenn. Poste yi mu mës a occupé yëpp dañ ko ci bëma sax ba mu am ko, mu nekk responsabilité. Donc gëwuma ni Khalifa Sall tey jii ak jaar-jaar yi mu am yëpp ak cofeel gi nit ñi am ci moom, yaakaar bi ñu am ci moom, dana fa teg loolu yëpp naan dafay diil ngir ëllëg. Ëllëg ëllëgu Yàlla la, Yàlla rek a xam lan mooy xew ëllëg.
Parce que am na ku xam-xam màcc yoon, nee na ma Khalifa contexte bi mu ne ma amul tul perte, day perdre ay droit am. Nee na même yow boo ko waxul, nee na day perdre ay droit am. Li mën a am mooy ñu amnistier fait yi. Ma gis ministre, ancien ministre Aliou Sow di professeur université, nekkoon ministre de la jeunesse fini, mu wax ci postam mu ne bu est-ce que duñu réformer waat code électoral bi? Xëy na bu ñu réformer code électoral bi ñu mën a dindi yenn articles yi, maanaam ku perdre ay say droit, kuñ ko naan rek, loolu moo gën a yomb dem amnistie, parce que amnistie aussi bu ñu ko defee ay fee la, maanaam bu ñu ne ki def lii ba nangam sangam dañ koy baal. Imaginer ñi détourné xaalis yëpp ñu tëddee kaso, mais c'est des pertes de milliards yoo xamante ne Sénégal moom moo koy gobee.
Xam nga li ma gëm mooy réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mën nañu wuute péete, waaye ñoo bokk réew mi, te réew mi kenn mënu ko xar ñaar. Bu ñu demee ba war joŋante, képp kuy Sénégalais ak fépp foo toll war nga mën a am sañ-sañ bokk ci.
Ak loo mën di def.
Bu fekkee ni am nga yéene boo nga xam ni yéene bu rafet la ngir yóbbu réew mi ci kanam ci jikko yu rafet.
Même bu ñu la mosee tëj yenn tëj yi ay crimes.
Non, am na ci tëj yoo xam ni xel mënut a nangu ku mel noonu di jiite réew. Lu mel noonu xel mën na ci tey, mais lu mel ni li ñuy ku ñuy tuumal, ñëpp xam ne dañ laa tuumal, dañ la sot rek pour nga bañ bokk ci ay joŋante, kooku wax dëgg Yàlla xañ la nga bokk ci ay élection, dellu ginnaaw la. Démocratie àndul ak loolu. Day nekk ku ëpp sa morom duma rek, te àdduna mënul wéyee loolu. Ku ëpp sa doole, ku ëpp morom sa morom doole rek wan ko ko. Non, àdduna warul tëddee noonu, démocratie warul tëddee noonu.
Tey parti socialiste xam bokkuloo ca, mais yaa ngi ci Khalifa. Am ñu xalaat ne war na mën a dellu parti socialiste.
Mais mu jiite ko wala mu dem topp ci ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye pour ñu dajalewaat njabootu famille sociale, parce que loolu Ousmane Tanor Dieng, yal na ko Yàlla xaral àjjana, dénkoon bëggoon na ko ci Bamba Fall pour mu dox tànk yu mel noonu.
Waaw, Parti socialiste naam bokkuma fa, mais li ma ci mën a wax mooy réew mi fu mu toll tollootuñu ci parti naan parti ma Samba, parti ma Demba. Xewoon na fi nag, mais léegi gestion collégiale la nit ñi def. Wax nga ko léegi ci laaj bi naan gëmatuñu nit. Nit ñi li ñu gëm léegi moom mooy ay valeurs, ay principes. Bu dee parti social ak leneen lu mënti doon, ay nit, ay góor, ay jigéen yu mën a booloo, bokk yéene, bokk xalaat, te muy xalaat ak yéene bu rafet, ñoo mën a taxaw nit ñu topp seen ginnaaw. Mais benn nit rek jiitu, nit ñu topp ci, loolu xew na léegi ci politique.
Gëmu ne Khalifa mën na delluwaat foofa?
Lu mën a nekk la, ndax jógewu fa woon ba fay dellu, foofu la bokk. Maintenant nu mu fay delloo ak naka lay taxawee, loolu mooy laaj bi.
Yéen da ngeen di dem opposition wala mbir mën a dox ngeen dem Benno Bokk Yaakaar ci élection yi di ñëw?
Non, xam nga ñun Opposition la ñu bokk.
Pas question d'être avec le pouvoir.
Élection yi passé yëpp daanaka ci opposition la ñu bokk. Élection yi ñu jaar yëpp te mu doon élection locale, dañu demaloon ci coalition bu yaatu ba Yàlla may li lu ñu moy. Bi ñuy dem ci élection présidentielle yi, ñu jàpp ni Khalifa Sall, wax dëgg Yàlla, war na mën a nekk candidat parce que nit ñi am nañ ci moom yaakaar te am na taxawaayu njiitu réew. Mais ñu gàntal ko ci ay pexe yoo xam ni xel mënu ko nangu. Si la ñu jàpp ni Idrissa Seck war nañu mën ànd ak moom pour mu nekk candidat.
Mais ñu bëri ànd nañ ci woon, am nañu woteel Idrissa Seck, am nañu woteel Macky Sall, am nañu woteel Sonko.
Du ci ñàkk, ñàkkul ni sax bu doon keneen candidat, am na ñoo xam dañuy voté leen, parce que vote bi affection daf ci am aussi, vote affectif. Am na ay règlement de compte yu ci def nit ñi di def, mais la ëppoon ci nit ñi toppoon nañu ci mot d'ordre boobu. Yàlla dogal li mu dogal aussi, ñu gis Idrissa Seck aussi bon yi mu def ba am li mu am ci élection yi. Ñenn ñi sax njortu ni bu fekkoon carte gi leeroon na, wax dëgg Yàlla, Idrissa Seck bu gañewul it deuxième tour dina am. Mais lii am am na. Ma yàpp ni wax dëgg Yàlla taxawaay bi nit ñi war a am ak fépp foo féete ci réew mi dafa war nekk taxawaay bu jub, sàmm alalu réew mi, jox cër kilifa yi, sëriñ si ak ñi nga xam ni am nañu gis-gis ak yaakaar ci réew mi, dajale askan wi, liggéey ngir askan wi rek. École yi mel na ñu meloon, santé bi mel na mu meloon, agriculture bi dellu fa mu nekkoon. Donc secteur yëpp socio-économique nekk ay secteurs yoo xam dañu nekk en plein essor. Développement boobu ñuy wax ci dëgg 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 mu nekk lu am.
Mais yéen ne woon ngeen LD nag, yow tamit yéen a woon ci nguur gi, xanaa loolu amuleen woon xalaat yooyu?
Mais loolu
Khalifa mi ne woon na parti socialiste aussi, ne woon fi ministre, xanaa yooyu moom di ba danañ sax yéen a gën a delloo réew mi ginnaaw.
LD ba ma fay nekk génn woon nañu ay bataaxal yu bëree bëri wax yoon wa ñu war a jaar pour génn Sénégal ci ndóol gi mu nekk.
Mais toppuñ leen.
Le professeur Abdoulaye Bathily ñaata yoon la wax jàllar bi ak jàllar bi lu mu und ba élection yi LD mujj bokk ci Benno Siggil Sénégal, kayit dañ fa bind pour wax yoon wi la ñu war a jaar pour sauver Sénégal, bañ ko toppoon tey Sénégal du
Du mel ni mel ni tey.
Mel. Sur tous les plans, ci plan juridique, ci autorité collectivité territoriale yi, donc yu bëri tëggaatoon nañ ko, saytu woon ko ak ay xam-xam yu nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn yooyu, ñu xelli fa lu am solo, lu am njëriñ loo xam ne wax dëgg Yàlla du woon mbiru LD rek, waaye mbirum askan wi la woon. Naam, waa LD ñoo ci doon xalaat, mais ñoo ci doon xalaatal askan wi pour askan wi bu ci jaaree mën a am ëllëg yoo xam ni ëllëg yu neex la, ëllëg yu dal la, ëllëg yu silwise lay doon.
Dialogue national bi ñu xalaat statut chef de l'opposition, ñii ne dafa war a nekk ki nekkoon deuxième ci élection présidentielle yi, ñii ne non, dañ ko war a def ki ëppale député assemblée nationale. Yow ban jàngat nga ci am?
Man sama gis-gis mooy jamono yi ñu toll nii dana jafe lool ñu naan Massamba wala Mademba mooy chef de l'opposition, ndax bu ñu xoolee élection yi, chef de l'opposition day am parti, mais élection yi ñi ci dem yëpp Ay coalition la.
coalition. Mais mën nañu modifier waat texte yi aussi.
Oui, à moins que ñu modifier waat ko. Boo jëlee même Benno Bokk Yaakaar, coalition wu coalition la. Coalition Benno Siggil Sénégal, coalition yu bari la. Donc ci lan ngay mën sukkandiku ni kii mbooloo mu am kii Massamba la? Kenn ku nekk dafa cotiser. Boo ci génnee te coalition yi Ay coalition électorale la rek. Bu élection yi jeexee, coalition yi jeex. Donc nan nga mën a waxee ni kii moom mooy chef de l'opposition? Foofu daal, wax dëgg Yàlla, sama xel leeru ci ñaan lañ naññi ba ñu génne loo xam ni war na mën a tax ñu ni ci lii la ñu sukkandiku pour ni ma Samba wala ma Demba mooy chef de l'opposition. Mën nañ commencer nag di ci xalaat, di ci yëy, di yàppi, dëgmal élection yi ñu dëgmal. Bañ ca tolloo, ñu tëgg ko tëgginu rafet. Bu boobaa, kuñ ci tànn mooy chef de l'opposition, ñu xam ne kii.
Mbokk auditeurs yi, seen émission Yoon Wi dalal Cheikh Gueye, nekk maire bu Derklé Dieuppeul, bokk ci ñi gën a jege Khalifa Sall. Monsieur le maire, Assemblée nationale jamono yi ñu ngi fay waxtaanee, war a waxtaanee ay coppeeku ak 94 milliards yi indi coow ci mbirum domaine, mbirum Mansour Mamour Diallo boobu noonu. Am ñu ne xalaat ne fa ñuy jëm daal mooy dañ koy classé sans suite, ndaxte def nañ ab enquête, ka ko tuumaaloon di Sonko bañ a wuyu ji Assemblée nationale. Léegi ñoom ñu def seen enquête, gis ne daal li muy wax dara taxawu ci. Yow, nan nga gisee loolu?
Waaw, mooy génnul ci li ñu doon waxtaanee léegi. Khalifa Sall, ci tuuma rek la ñëpp xëcc seen manche, takkaat seen ndigg, song ko mel ni gaynde guy song proie am, def ko lu ñu ko def. Alors kii ñu ngi koy jiiñ 94 milliards, y a même pas photo. Alors boo doom jur doom, xaw ma nu ko wolof di waxee sax, xel mënu ko nangu, day tey xel. Ñaar mu mën a am: Sonko mooy yey ni du wuy ji, parce que xam ne bu wuy ji ak ñàkk wuy ji benn la. Mais ki nga xam ne moom mooy procureur de la République, yoon may na ko sañ-sañ muy défendre société bi. Moom war na autosaisir ci mbir moomu pour leeral askan wi. Ki ñuy tuumaal sax, moom it waroon na am, wax dëgg Yàlla, matuwaay boo nga xam ni dañuy man kat lii ñu may tuumaal, dinaa ne tegu à la disposition de la justice ba mbir mi leer, ma delluwaat sama liggéey. Mais gis nañ ko fi. Mamadou Seck def na ko fi. Buñ ñu gën a goree. Donc ki ñuy tuumaal, bu fekkee moom àggul foofu, procureur na jël kayit yi, mbir mi leer, Sénégal xam ne fu dëgg gi féete. Loolu rek moo ci am solo.
Man gëmoo ne mbir mi daal dina antu fu mu neex Sénégal.
Mais li ci ñëpp di xalaat, loolu laa ci xalaat. Ni mbir mi daal ci.
Sans suite lay nekk.
Sans suite lay nekk.
Mbirum Aliou Sall nag, coowal pétrole.
Yooyu yëpp, nit ñi daañu yooxu, daañu xeex, mais xëy na ëllëg te bu waa dana fekk béy woy na mbuus. Réew mi moo tax ma ni la coppite yi mu laaj dëgg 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 pour mu tegu ci yoon, ba léegi defaguñu ko. Te coppite bi ci gën a ëpp solo mooy coppite yoon.
Justice bi.
Justice. Dëkk bu fekkee ni justice am dafa feebar, dëkk boobu du wér mukk. Réew yi développé yëpp, la leen gën a yokk développement moom mooy justice bu taxaw, mbaxane doon benn. Loolu la ko wala fi doon waxe fa mbaxane doon benn.
Benn, waaw.
Mais léegi mbaxane dootul benn.
Day bari na mbaxana.
Léegi mbaxane yu bari la. Couleuru mbaxane yi sax dafay wute.
Noo gisee Ablaye Wade, Macky Sall, jubóo bi? Am na ñu ne jubóo de façade la rek, am ñu ne gëm nañ ko, jàmm la sax ci Sénégal.
D'abord, même bépp jubóo bu ma gis dama koy rafetlu, ndax ay jullit war a ñuy tongoo. Ay jullit li leen war a tëkk mooy jàmm, mooy jubóo. Mais dama jàpp ni lii ñu def, newoon nañ ci daaw, newoon nañ ci daaw jéeg, day door a feeñ, ñu feeñal ko rek.
Ci naka?
Non, ñu ngi doon gisee wala doon waxtaan ba lii am, ñëpp gis ci seen bopp, sante ko Yàlla, sante ko sëñ Mountakha Bassirou. Ñu ne nañ ci jaare nag, bu ko defee Sénégalais yi buñ ko gisee rek damoo ko, rafetal ko. Mais pour man, lu amoon démb ak bërki démb, maa ngi fàttali ko sax, am na ay jamono, xaw ma ci Tabaski bi la, xaw ma kañ, ñu ngi doon wax ni demoon na ziyaare Donc mu wane donc ñàkkul ni ñu ngi doon gisee fii ci biir réew wala bitim réew wala par personne interposée.
ko. Ziyaare ko, waaw.
Mais lu mu ci mënta doon, rafetlu naa jubóo boobu. Mais na fekk ni jubóo bi la ko leen rek la mooy njëriñu réew mi.
Njëriñu réew mi bokk na ci Birahim Seck bu Forum Civil, nee na moom Macky Sall, Abdoulaye, lu ñu mën di def seen ñoo xam, mais Karim Wade moom bu nar a dellu si waat ci réew mi, lu tolloog 138 milliards yi nga xamante ne trésor da ko war a versé, na ko versé, ndax alalu askan wi la. Ragaloo ne loolu bu ñëwee ñu niilal ko tamit?
Waaw, moo tax askan wi ñu war di leen wax dëgg pour ñu xam fu dëgg féete, pour taxawaay bi askan wi war a am, am ko ci bépp fànn bu mu doon ak ci képp ku mu mënti doon, muy ma Sàmb, muy ma Demba. Askan wi nag dafa mel ni léeg-léeg Am na ci mbir yoo xam ne ay mbiram la, mais taxawaay bu mu ca war a am du ko taxaw.
Loolu, est-ce que du politiciens yi, yéen ñi jiite la, gars yi gëmatul ba bu ngeen woote te ñu bañ a tee ñëw?
Loolu xëy na am na, mais gëw ma ni effectivement loolu. Li ma gëm rek mooy jafe-jafe yi ak tolof tolof yi àgg na foo xam ni ñenn ñi ci bari dootu leen jaral yenn yi. Lu ñu dundee jàmm ju ñu am moo leen gënal lu nekk.
Ndax réew mi dafa metti.
Ndax réew mi dafa métti. Xam nga, bala ngay dem di wuy ji ci ay manifestation wala dem di xew, Am loo dugal sa biir, am loo jox sa njaboot, am xel mu dal ci fànn yu bari.
am loo dugal sa biir.
Mais bu fekkee boo fi jógee dem, doo taal añ wala doo taal reer, wala sa doom du jàngi, wala sa jabar ëllëg mën na leen indi tolof tolof, mais doo ko fa bàyyi di wuy ji feneen. Naam sax ñay dem di wuy ji, bokk nga ak ñoom xalaat, bokk nga ak ñoom yéene, da ngay yóbbante sa teewaay. Loolu aussi bokkul ci liy doxal réew mi. Réew mi war na taxaw taxawaay boo xam ne wax dëgg Yàlla askan wi dañuy taxaw, day taxaw ci moomeelam, xeex ko, wax ko, dox ko, jëfe ko ba ñu jox ko ko mu mat sëkk.
Yaay maire bu Dieuppeul Derklé, élection yi mi ngi waaj a ñëw ndax seen mandat day jeex, yéen maire yi. Tey bu ñu la doon laaj Derklé, Dieuppeul, ñu ngi lay déglu nag. Monsieur le maire, bu ñu la waxoon ab bilan, maanaam lan nga fekk foofu, lan nga fa def loo xamante ne askan wi mën nañ ko teg bët?
Waaw, defe naa ne askanu Dieuppeul Derklé ñoo ci gën yeeyoo sax pour tontu, ndax saabu du fóot boppam. Mais li ma mën a waat te Yàlla rek tax mooy am na lu bare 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 lu ñu def ci Dieuppeul Derklé.
Comme lu
Li ci jiitu mooy nite doon maire. Kenn du dëkkul ci commune bu ni xawma maire Dieuppeul Derklé. Xew-xew bu am, moo xam xew-xewu jàmm la, moo xam xew-xewu safaan la, daañu fa dem massawu wala ndokkeel askan wi. Bu dul xew-xew aussi, ñu ngi dugg ci biir nit ñi, di laamisoog ñoom, di leen déglu, di leen laaj seen xalaat, di jéem a wéy ci seen ay ndigé, di sàkku seen ñaan ak seen jàppale. Bu weesoo loolu, am na événement yu bari yu ñu fa def. Barki Dembo Ndiaye rek la ñu def troisième édition circoncision collective. Ay xale yu ndaw.
Ngeen jongal leen.
Maire bi moo leen jongal.
Ñaata lañ tolloon?
100 xale la.
Fay ñu dara.
Fay ñu dara, maire bi moo jël en charge. Et loolu ma ci sant aussi, di ci gërëm ñu ñu ciy jàppale, médecins yeeg poste de santé bi ak ñu mel ni Bonilee, bari na ñu ñuy jàppale ci mbir bi, même au champ. Loolu benn la ci li ñu xam ne mën nañ ci teg baaraam. Leneen li, Jëppal bi ñuy agsi, chauffeur yu bari daaw ñu dugg, nangu dugg ci commune bi. Yàlla dimbali nañu ak ville de Dakar.
Lan moo taxoon?
Ba tali yu bari defaral nañ leen.
Tali yi baaxuloon.
Waaw, tey jànq ju bari mën nañu sol seen coquette. Xam nga ni Jëppal crème Dakar la. Jànq jëfa dëkk, du ma ne ñooy jànq yi dàq ci Sénégal, waaye fu ñu nee jànq bu taaru, bu ñu jëlewul jànq Dieuppeul Derklé, moom mooy jël deuxième. Donc ñooñu dañ tàmm di sol talon, di sol coquette. Tey mën nañu sol talon, sol coquette, ndax defar nañu tali. Ñaareel bi, ñetteel bi, ñeenteel bi sax xamu fan laa ci toll.
Ñetteel bi.
École yi lañ ci mën, ñu ngi koy def aussi, te Yàlla rek.
Mooy lan? Tey la woon.
Au niveau de l'éducation.
Ubbi tey, jàng tey, lu ngeen leen defal? La ngeen leen defal?
Mboolem école yi fa nekk, at mu nekk bu école di waaj a ubbi, dañ koy nettoyer bu mu rafet, xool yàq-yàq ñuy def ci la ñu mën, xool nu ñu leen di accompagner aussi en termes d'intrants pédagogiques, jox leen aussi ay fournitures, jàpp ci. Am na ci directeur yu bari yoo xam wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di delloo njukkal ci seen taxawaay ci école bi. Man jàngalekat la, jàngalekat boo xam ni jàngalekatu askan wi la, day taxaw ngir askan wi. Te bari na directeur yu nekk école commune Dieuppeul Derklé, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañu ci fànn boobu. Et ASC ya fa nekk, la ñu warloog ñoom di leen jox subvention bi ñuy ñëw, ASC yi ñu ngi toll woon ci 200 000 francs. Tey ASC bu ci nekk da nga jot 500 000 francs de subvention.
Ñaata ASC nga am?
Am naa lu mat sept ASC. ASC bi nga xam ne bokkul sax sama commune, mais am na ci njëkk ci commune boobu di voter sama commune, dama leen di baaxee ci subvention.
Mais loolu politique la, est-ce que du politique?
Non, du politique, parce que ay nit la ñoo xam ni, parce que moom mooy lu ñuy wax la redistribution, parce que ci commune bi la ñu bokk, dañuy fay yenn taxes yi, taxes yi war na delluwaat ci ñoom.
Ci nit ñi.
Looloo tax bu Tamxarit jotee aussi, ñu wut lu mat 15 nag wala 6, jàkka ju fa am wala jumaa ju fa am, ñu yóbbu fa nag barkeeloog dund ak ñoom bis bi nga xam ne moom mooy bisu Tamxarit.
Ci mbirum wér-gu-yaram bi, yaa ngi ci jàpp wala?
Ci mbirum wér-gu-yaram gi, santé, ña ngi ciy def jéego yu mag aussi, parce que dama toog def gëstu, ñu def ay enquête, gis ni bari na jigéen yu bari yu dëkk ci commune bi.
Bu ñu matoo, dañuy dem ci poste de santé bi di def visite, mais bu ñu tolloo ci war a mucc, dañuy dem ci yeneen loxo, dem ci yeneen structure. Ñu def suñu kéemtulaay kattan ba tabax benn maternité. Maternité bi daanaka àgg na, ubbi ko rek moom moo ci des, pour jigéen ñi di mën ñu leen mën di visite ci poste de santé bi, ñu mën di mucc ci jàmm ak salaam ci poste de santé bi. Loolu aussi jéego bu ñu def la ci sur le plan de la santé.
Bon daal, yow rafetlu nga, pour yow bilan bi daal mën nañ falaat.
Bu Tabaski jotee, la ñu mën aussi dañuy ko joxe. Bu koor gi joxe jotee aussi, sekkeen yeeg jaween yi ñu ngi may dégg, wax dëgg Yàlla dañuy joxe suukaru koor. Mag ña fa nekk nag di kilifay gox ba, la war ci ñun ci dem ak dikkante, dem di leen ziar, di leen nemmeeku, daañ ci jàpp.
Bon daal, Cheikh moom bilan mandat bi di ñëw moom mun na sampaat ndëndam.
Waaw, loolu de askan wi moom moo koy décider.
Mais bëgg nga wala bëggaan nga nekk
Waaw, am na ay jéego yu des yoo xam ne war nañ ko mottali bu mu gën a fës. Parce que am na yu ñu sumb, projet yu ñu sumb yoo xam ne bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, mu jeex, ñu jeexal ko ci jàmm ak salaam.
Ba nangu nga élection maire, maanaam suffrage universel direct bi?
Waaw.
Loolu moo gën.
Kooku sama mbébét la woon. Naam sax am na ay galgal yu ci nekk, mais defe naa ne mooy li jàddu. Parce que am na expérience yu ma ci dégg. Vraiment, il fallait corriger. Da ngay gis ñu voté, jàpp ni Daouda la ñu bëgg mu nekk maire. Nit ñi dogu ñëw voté pour Daouda. Bu ñu demee bay tabb maire, ñu def ay combine, ki ëpp xaalis ñëw corrompre nit ñi, Jënd ñeneen, ñu fal keneen, nga ni yow sama yaakaar tas na.
jënd ñële. Tas na, waaw.
Parce que man bi may voté, diw moo taxoon may voté. Donc bu ñu nee léegi ba nañu voté, daañu xam kan mooy doon maire. Defe naa ni lu am solo la ci démocratie. Luy dëggal démocratie, luy fësal démocratie, lu ma àndalu aussi.
Monsieur le maire, comme da ngaa ñëw tardé, may naa la 30 secondes pour nga tàggatoo, parce que Amady mu may mettre pression.
Waaw Amady, xam naa waxtu bi moo jot. D'abord li may jëkke mooy jéggalu ci tardé bi. Bu doon sama sago ma ñëw ci heure bi, mais jaam bi ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam.
Dogalam.
Maa ngi jégalu bu baax ci tardé bi. Dellu si nag di la nuyu, di la ziar, ndax xam naa la ay at yu yàgg, mais li ma xam ci yow démb ak bërki démb moo nekk ci yow ba tey. Nit ku dogu nga, nit ku dogu nga, nit ku yaatu nga, nit la koo xam ni ci dëgg rek ngay nekk. Loolu maa ngi la ciy sant, di la ci gërëm, di ci gërëm aussi mboolem ñiy liggéey fii ci rajo bi. Bare na ñu ma ci xam, ci loolu laa leen xamee aussi.
Jaaleel waa Parti socialiste, ñu jeexal.
Di jaale aussi waa Parti socialiste, di jaale suñu waa kër.
Ak maire.
Suñu mag ñi nga xam ni moom moo fi jógee di Doudou Issa Niass. Doon maire, député maire, doon sama mag, sës ci man rek, di nit ku yaatu, nit ku yëwan, nit ku bari yërmande.
Jërëjëf.
Ginnaaw Doudou Issa Niass, di jaalewaat encore Parti socialiste, le président Ousmane Tanor Dieng, di daali jaale.